Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day dox ci wàllu mbëggeel. Mbëggeel bi nag, mbokk yi, jëmul ci ay góor ak jigéen de, waaye mbëggeel daal diggante nit ak nit, moo xam diggante góor ak góor la, wala diggante jigéen ak jigéen la, wala diggante góor ak jigéen. Maanaam daal, li ko gën a tax a jóg mooy nit ki nga xam ne Yàlla da koo nattoo mu contre la, ay rabam bañ la, mu een la. Léeg-léeg day faral di am de, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day jékki-jékki rek bañ la te doo ko def dara dara. Soo ko doon jox ay milliards sax, mën naa am benn du ko jël, wala bu ko jëlee itam ca la lay gën a bañe daal. Ay mbiram daal moo la jubuwut, ay mbiram wala say mbir moo ko jubuwul. Loolu day faral di am. Nit kooku nag, ngir mu bëgg la, am na tegtal yoo xam ne mag ñi joxe nañ ko ci. Moo tax ñu ne pour attirer l'amour d'une personne qui se nourrit de la haine contre toi, tu récites wa alqaytu alayka mahabbatan minni 832 fois et ensuite vous priez Allah de faire en sorte que cette personne ait beaucoup d'affection envers vous. Tu le fais pendant 7 jours. Mbokk yi, nit ki nga xam ne Yàlla moo dogal ay rabam daal jibuwu la, moom daal loo wax rek mu sotti ci kaani. Saa yoo ràccee sa kuddu jàmm, mu ràcci kuddu ay. Xam nga kooku moom day xaw doy waar. Bu ko defee moom, boo doon waxtaan ak moom, boo ko doon wax ne ko man de jàppalu ma la dara, man de ku la bëgg laa, du la gëm sax. Boo ko doon jox ay milliards itam du la gëm, booba la lay gën a weddi. Kooku nag nu ñu def? Nañu fëgg buntub ñaan, buntub ñaan. Waaw, la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yaruddu al qada illa du'a wala yazidu fi l umr illa al birr wa silatu rahim. Nee na dogalu Yàlla leen rek a ko mën a soppi, muy ñaan. Dogal boo xam ne su ñëwoon ñaaw, nga bëgg Yàlla soppil la ka, changer la ka, jaare ko ci ñaan. Wala fan wu naroon a gudd gàtt, fan wu naroon gàtt nga bëgg mu gudd, jaare ko ci ñaan, jaare ko boog ci jokk mbokk. Kon dogal bu naroon a ñaaw nga bëgg mu rafet, jaare ko ci ñaan. Fan wu naroon a gàtt nga bëgg mu gudd, jaare ko ci jokk mbokk ak topp waajur. Donc bu fekkee nit ki daf la contre lool, nga bëgg xolam jubu la, Yàlla tàggatal la xolam ba mu bëgg la, bàyyi laa xas, bàyyi laa weddi, bàyyi di la wax lu ñaaw, xolam bëgg la, looy def yomb na. Da ngay julli nag ñaa, da ngay jàpp ba sell. Waaw, damay conseiller ki ko bëgg a def mu jàpp ba sell njëkk, julli ñaar rakka. Su paree mu wax a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani rahim, julli ci yonente bi muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu laa koy conseiller. Sooga nag def ñaan gi. Ñaan gi yomb na, muy wa alqaytu alayka mahabbatan minni, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Waaye nag mahabbatan minni moo gën nga def wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Ñaata yoon nga koy wax? 832 fois, 832 fois, muy 832 yoon ak 32, 832 yoon ak 32, muy 832 fois. Moom ngay wax wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Soo ko waxee ba 832 yi mat, muy 832 fois yi mat, te daal di ñaan Yàlla ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wëlbatil ma xolu diw mii ba mu bëgg ma lool, ëmbal mag cofeel. Da ngay tudd nag turu ki nga xam ne moom moo la xaw a weddi, turu ki nga xam ne daal ay rabam jibuwu la, dalay weddi di la xas rek, nga tudd turam ne la ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wëlbatil ma xolu diw mii ba mu sopp ma lool, ëmbal mag cofeel. Lool nag doo ko def benn yoon de, 7 fan nga koy def, diirub 7 fan, pendant 7 jours, bis bu set 7 fan, 7 fan yoo xam ne fan bu ci nekk da ngay def ñaan gii, muy jàpp ba sell, julli ñaari rakka, wax a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala julli ci yonente bi boo man, daal di zikkar aaya bi muy wa alqaytu alayka mahabbatan minni 832 fois, muy 800 yoon ak 32. Waaw, saa yu 800 yoon yeeg 32 yi matee rek, danga naan: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan diw mii nga xam ne mooma noonoo, nga tàggatal ma ko, wëlbatil ma xolam ba mu bëgg ma, ëmbal mag cofeel. Ñu ne lii de, képp ku ko def ci lu mat 7 fan, incha Allahu rabbi, da nga gis changement. Moom dañuy wax ne sax balaa 7 fan yee mat rek, boo ko commencé rek benn fan, ñaar, ñett yooyu rek, da ngay gis progressivement waa ji, jëmm ji di commencé di changer ci yow, di commencé nag di la faale. Bu la daawul nuyu, ngay gis mu lay nuyu. Bu daawul wax ak yow, nga gis muy wax ak yow. Bu daan séddale di jox ñëpp teggale, nga gis mu lay bàyyi xel daal ci yu bëree bëri. Nga xam ne changement ngi am, nga xam ne lu fan yi gën a bëri rek, changement bi di gën di améliorer, di gën di yokk ba keroog 7 jours yi di mat, muy 7 fan yi mat, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ndax Yàlla tamit, suñ koy ñaan dañu toroxlu, xam ne itam du force, waaye ci mbaaxam ak kàttanam dinañu dimbale ba kooku nga xam ne ab xolam jubu wuñu woon, Yàlla dina wëlbati xol bi ba mu sopp ñu, yéene ñu jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Mbokk yi, nañ leen tàggoo fii rek, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi ak programme yi, di commenter, di aimer ak di ñu partager lien yi, ndax loolu moom dana tax ñu bëree bëri gën a jot ci yiw wi, te lépp xéewal lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.